Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit, dellu si waat naa ngir ñu fàttalante waat maak yow ci meneen mbir, insha Allahu taala. Tey nag li ma bëggoon ñu fàttalante ko maak yow mi ngi jëm ci diggante yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak ñun ñii di aw xeetam. Démb fàttali woon naa la ci diggante yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak boroomam tabaaraka wa taala, ci yar ak teggin gim am jëm ci boromam. Tey nag ma bëggoon a fàttali diggante moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak ñun, waaye ci naka? Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci mbëggeel ak yërmande gi mu am mu jëm ci ñun. Allahu akbar. Maanaam moom ci boppam mbëggeel ak yërmande gi mu am mu jëm ci ñun xeetam wi. Yàlla na nu Yàlla boole ci xeetam wi nag. Déglul ma jàngal la benn laaya ba noppi. Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala nee na: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Yàlla nee na dëgg-dëgg ab yonent dikkal na leen boo xam ne ci yéen la bokk, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent la boo xam ne ci yéen la bokk, nit la comme yéen, bokk ci yéen, ba noppi ma yebal ko muy ab yonent ñëw ci yéen. Waaye mu nekk koo xam ne lépp lu leen dal ci metit daf koy metti lool, lu leen dal ci coono rek daf koy metti lool, day diis ci ab xolam, day triste lool su fekkee yéen a ngi am jafe-jafe, yéen jullit ñi. Laa ilaha illallah. Maanaam lu leen metti yéen jullit ñi wala mu diis ci yéen rek, dafay diis ci xolam, da koy metti lool, da koy def coono moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ba noppi Yàlla mu ne xarisun alaykum, mu nekk ku xër lool jëm ci yéen ngir ngeen baax, ngir ngeen jub, ngir ngeen am aw yiw wu jóge fa seen borom, ngir ngeen tabbi aljanna. Xarisun alaykum. Waaye nag bil muminina raufur rahim, mu nekk koo xam ni dafa am yërmande ju bari, cofeel gu bari lool jëm ci képp koo xam ne ko gëm Yàlla la. Yàlla na nu ci Yàlla boole, mbokkum jullit, ndax ñu mën a mérito cofeel ak yërmande ak bëggeelug yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Mooy laaya ju njëkk ji, mbokkum jullit. Ñaareel ba mooy sunu yaay Aïcha, te Yàlla na ko Yàlla gërëm, moo nu nettali xadis bii. Xadis bi Ibnu Xibbaan moo ko solo. Yaay Aïcha mu ni benn bés dafa ñëw fekk yonent bi alayhi salaatu wassalaam toog, nee na kanam gi leer nañ, mu kontaan, maanaam mu yonent bi kontaan. Yaay Aïchata, Yàlla na ko Yàlla gërëm, nee na ma ñëw ba ci wetam, ma daal di toog ci wetam, ni ko: yow yonent bi Yàlla bi, ñaanal ma. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di ñaan boromam, daal di wax ne: allahumma igfir li Aïchata ma taqaddama min dambiha wa ma taaxara, ma asarrat wa ma a'lanat. Maanaam daf ni Yàlla, Yàlla na nga jéggal Aïchata mii ay mboole mi bàkkaaram, li mu def ci bàkkaar Yàlla na ko ko jéggal ak lim defagul, li mu def ci bàkkaar te nëbb ko ak lim def te feeñal ko lépp, Yàlla na ko ko jéggal. Lii la yonent bi ñaanal yaa Aïchata. Yaa Aïchata nee na ma daa di reetaan ba daanu ci kaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nee na mu reetaan ba daanu ci kaw yonent bi. Nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko: waaw, ndax dangaa kontaan ci ñaan gi ma la ñaanal? Yaay Aïchata ni ko: ah, lu tax duma kontaan ci ñaan goo ma ñaanal? Kontaan naa lool, yow yonentab Yàlla bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko, déglu leen, ni ko: wallahi innaha la du'aa'i li ummati fi kulli salaatin. Allahu akbar. Mu ni ko: maa ngi waat ci Yàlla sama borom, lii ma la ñaanal nii moom lay ñaanal sama xeet wi saa yu ma jullee ba noppi, loolu laay ñaanal sama xeet wi yépp. Ay way, allahu akbar. Awa Yàlla na Yàlla nangu ñaanam gi, Yàlla na Yàlla nangu ñaanam gi, Yàlla na Yàlla nangu ñaanam gi ci ñun ñëpp.
Kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. As comp la rek ju ma lay waxal ci mbëggeelam jëm ci ñun. Léegi nag ñun kon lu ñu war, kon ñun war nañ koo bëgg, war nañ koo gëm, war nañ koo fonk, war nañ koo topp bu baax. Téema la ci dooleel sax beneen comp bu ndaw. Benn bis yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ni dafa toog ba mu yàgg muy jooy. Laa ilaha illa Allah, di jooy yonent bi. Xam nga jooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam rëy na. Nee na di jooy, di jooy. Saxaaba yi ko wëroon laaj ko ni ko: yow yonent bi Yàlla bi, ana looy jooy? Mu ni leen: dama namm sama xeet wi. Saxaaba yi ni ko: ñu ngi nii, ñu ngi nii toog, yaa yoon yonent bi Yàlla bi, ñu ngi nii. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen: yéen samay saxaaba ngeen, waaye sama xeet bi ma namm mooy ñi ma gëm ëllëg te gisuñu ma. Allahu akbar, yal na ci Yàlla boole. Kon da ngeen xam ne ñun ñëpp ndeysaan yonent bi namm nañu ko. Yàlla nañu ko gis aljanna ëllëg, Yàlla nañu ko fekk ëllëg ca biir aljanna yi, ñuy ànd ak moom, di def ak moom, di dem ak moom, di dikk ak moom, bokk ak moom jataay. Yàlla nañu ko Yàlla may. Kon lan moo ñu war? Bëgg ko moo ñu war, fonk ko moo ñu war, topp ko moo ñu war. Te moo ne day bëgg gi ñuy bëgg yonent bi ak topp gi ñu koy topp njariñ dong la ci ñun. Te moom bëgg gi mu ñuy bëgg ak yërëm gi mu nuy yërëm ak namm gi mu nuy namm du ko yokk dara, du ko yokk dara. Mais ñun topp gi ñu koy topp, bëgg gi ñu koy bëgg dafay yokk ci ñun lu baree baree bari. Déglul ma fàttali la ci benn laaya bu suñu borom di jàngale. Yàlla mu ni: qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibukum allahu wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Yàlla mooy wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: yow yonent bi, maa ngi lay yónni ci sa xeet wi, ne leen sa xeet wi, ne leen ñoom su fekkee dañoo bëgg Yàlla dëgg-dëgg bëgg, maanaam xeet wi su fekkee dañoo bëgg Yàlla, nañu la topp yow Muhammad, nañu la topp rek. Bu ñu la toppee ci dëgg-dëgg topp, nee na man Yàlla dinaa leen bëggal sama bopp. Gis nga kon ñun bëgg topp gi ñu topp yonent bi nekk danañ ci am bëggeelug Yàlla. Nee na kon man Yàlla dinaa leen bëggal sama bopp, ba noppi danaa leen jéggal seeni bàkkaar ñoom ñépp, ndax kat man mii ku mën a jéggale laa, teyit ku mën a yërëme laa. Allahu akbar. Ay way bokk jullit, nañu góorgóorlu ba kenn ku nekk ci ñun na xool bu baax fi mu teg tànkam, ndax fu yonent bi alayhi salaatu wasalaam tekkoon tànkam la am déet. Li muy jëf ndax lu yonent bi doon jëf la am déet. Li muy bàyyi ndax yonent bee ko ko bàyyiloo am déet. Kon loolu mooy sunu wareef ñun, ndax njariñ yi képp la ñuy jural. Tey suñ bëggee bokk ci ñim namm ba nar a bokk ak ñoom aljanna, faaw nu topp ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yenn saa yi nga ni yonent bi ñu ne ëskëy ëskëy ëskëy, te fekk kooka sax mën naa am ay jëfam wuuteeg lool jëfi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bokk mi su fekkee ci nga bokk, nan ko wattandiku. Kenn ku nekk ci ñun gannaaw vidéo bii na dem xool boppam bu baax, ndax man maa ngi topp yonent bi dëgg-dëgg ji topp am déet. Su gisee ni mu ngi koy topp dëgg-dëgg ji topp, na góor-góorlu te gën a jàng ay jikkoom ak jëfam, fexe caa tegu. Su fekkee wóor na ko digganteem ak Yàlla toppul yonent bi ca war gam war a topp yonent bi, mu daal di daw dellu si waat topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax mu bokk ca ñami ñaanal, bokk ca ñam namm, bokk ca ñam bëgg, ca ñam yërëm. Bokkum jullit, lii ak fàttali la woon bu ma doon fàttali ñeel sama bopp man mii, waaye ñeel leen yéen ñépp nag. Maa ngi ñaan subhaanahu wa taala moom Yàlla mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.